Suñu dernière rubrique, ñu ànd ci ak Nafissatou Dieye. Ginnaaw ba ñu remercier Modou, c'est tout de suite. Ay te dossier bu am solo tey nag, Nafi yaa ko digaale woon démb, tey nag nee nga tey ci loolu ngay daal di ñëw rek.
Waaw Myriam, comme ni ma ko waxee sànq, Myriam moomoo tey def nañ taxaw seetlu ci guéguerre bi nga xamante ni entre guillemets buñ ko mënee tuddee noonu am na ci suñu média yi. Li ci attiré nag suñu attention di coow lu ndaw li nga xamante ni Omaro daal dina koy seq ak Abba ci coowal émission bi, yéen a ko copier, beneen yéen a ko copier. Loolee nag yëpp Fatima Diop def na ci taxaw seetlu, nañu ko dem seetaan, ñëwaat ci plateau bi pour les commentaires et discussions.
Lan moo xew jamono ji ci sunu plateau télévision yi? Ñàkkum contenu la wala ñàkk lu ñu wax la? Ndax fan yi la ñu nemmeeku moom moo di rek ab concurrence boo xamante ne doy na waar loolu ci diggante ñenn ñi, soit entre télévision lay doon wala entre animateur wala animatrice. Lu wér te wóor moom moo di jamono ji ñuy àddu nemmeeku woon nañ sax fan yi ay plainte yoo xamante ne jug na ci kaw nag yenn ci ay animateur, ndax dañ leen tuumaloon li nga xamante ne moom moo ñeel wàllum plagiat. Bi ci mujj moom moo di rek bu directeur bu 2STV mi nga xamante ne porté woon na plainte ex animatrice am ba woon mi nga xamante ne dafa rejoindre Télé Futurs Médias di Yaa Awa Dieye ci weeru koor gi ñu génn. Moom nag lu mu ko doon di toppee bokk na ci rek ne dafa jël émission wam daal di koy yóbbu ci télévision boobu sans mu changé ko. Ba tax na nag lu nu mel fan yi yëpp dañ koy nemmeeku ci télévision yi. Jamono ji nag li ñu gën a nemmeeku sax bokk na ci li nga xamante ne moom moo di ay seen gaaruwaale ci biir plateau télévision yi. Lan moo waral lu nu mel? Ndax dañuy promouvoir médiocrité bu animateurs yi wala animatrices yi? Lan moo tax clash yi bëri loolu ci biir plateau de télévision yi? Gis nañ diggante Omaro bu 2S ak Abba, ba tax na nag ku ci nekk di wane sa moroom ne sama télévision moo fi mën. Ndax nag kile di Omaro dafay tumal ñi nga xamante ne ñoom ñoo jóge 2S daal di dem foofu ci Futurs Médias. Jàpp nañ ne nag képp ku fa dem, émission bi nga fa yor moomoo ko, émission 2STV la. Waaye nag lu nu mel tax na ba fi mu toll nii ñëpp jàpp nañ ne télévision yi léegi lié la boo xamante ne dañ fay def ay règlement de compte ci diggante animateur ak animatrice wala diggante artistes yi kum ci mënti doon. Léegi nag ku ci nekk occasion ngay am ngir nag nga wax lu bon wala nga gaaruwaale sa moroom. Ba tax na jamono ji ñuy àddu, laaj bi ñu war a samp kay moom mooy fan la responsabilité bi situé wu? Ndax ci directeur programme bi la wala ki nga xamante ne moom moo di directeur télévision yi wala sax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di animateurs yi? Lu wér te wóor moom moo di rek jot na ñu daal di def ab taxaw seetlu ci contenu bu programme yi, waaye tamit kàddu yi nga xamante ne dañ koy yëkkati ci biir plateau de télévision yi, ñu sonjaat ko, xoolaat ko ba kenn ku ci nekk wax cee mën a jëriñu, lu dul loo xamante ne benn nit donc lay bénéficier wu.
Voilà, moomu Myriam ñoo ko seetaanandoo. Man nag gannaaw ba je ne mérite jamais un donneur de leçon de morale, je pense que Fatima tënk na li ci liñ ci waroon wax yëpp, moom wax na ko ci. Problème bi fan la nekk, les responsabilités, où est-ce qu'elles doivent être situées? Ci directeur de programme yi la, ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor yooyu la émission la, wala ci yenn ci ay site internet yi nga xamante ni ñoom ñooy titiller pour la plupart du temps yooyu les animateurs, animatrices ou journalistes entre eux. Loolu moom c'est la grande question. Du ñàkk nag ma def micro trottoir man personnellement, wàcc ci tali bi, laaj askan wi ñoom naka la ñuy jàngatee lii, parce que lii moom nekk na lu doy waar loo xamante ni parfois c'est des blagues yoo xamante ni entre animateurs ou entre journalistes, ils peuvent se taquiner vite fait, mais bu demee nag ba mu nar a nekk lu sérieux, bu demee ba ñenn ñi di ci commencer am ay problème, bu demee ba.
Yëf yi de léegi comme guerre.
Comme Padros laa ci gën a yëpp, Khadim Mbaye di réclamer talent pour def yenn ci ay émissions. Baax nañu def ci taxaw seetlu, dinañu ko topp nag de très près, dem jëli ji ñi nga xamante ni ñoom ñooy les spécialistes wala les professionnels des médias, ñu wax ñu ci seen xalaat, waaye itam jël xalaatu askan wi ak ñenn ñoo xamante ni ñu ngi liggéey ci yooyu les médias ngir ñu wax ñu rek guerre bi wala concurrence bi nga xamante ni moom moo am ci médias yi ba fan la mën a jëm, est-ce un impact positif ou négatif ci li nga xamante ni moom moo di boobu le secteur. Dinañu ci indiwaat yeneen i leeral yu gën a yaatu, Mouhamed.
Yëf yi de léegi comme guerre moom. Waaye Yàlla baax na. Nañu seeti ji rek mag yu yàgg yi, ñoom ñu xool fu problème bi ne ak nuñ ko mën a régler.
Waaw.
Ñoom DJ Prince a ngi fii, ñoom DJ Eduardo ngi fii, ñoom DJ Boubs a ngi fii.
Ñoom Maguette Wade.
Ah, sunu maam ji Maguette Wade a ngi fii. Ah, mag mu yàgg la nag de. Dëgg Yàlla mag bu yàgg la.
Yaa ko wax de yow.
Man nag je pense que c'est juste la nouvelle génération ah. Parce que comme ni ko moom moo waxee, ñoom DJ Prince ñu ngi fi woon, ñoom papa Maguette Wade ak yeneen animateurs.
Mais boobu télé Bariwul tamit ah.
Mais booy
Maguette Wade dañ fi woon, mais boobu benn télé fi nekkoon.
Mais ba tey rek, Fall, man je pense que ñooñu amuñu woon jot di clashante comme ñun ni ñu koy defee léegi. Su ma yéegee ci plateau bi, Voilà, dañ doon liggéey, mais avec respect, ku nekk respecté sa morom.
Il le faisait de manière professionnelle.
Mais léegi da ngay gis Ami Diana day yéeg ci plateau bi, mais mi ngi xool lu mu jéem, lu mu wax Abba wala lu mu wax kii, di ñu koy def ci anam bu ñaaw ñaaw, te je pense que jaru ko. Ku nekk li la fa bàyyi, sa liggéey moo la fa bàyyi. Toutes les personnes qui sont là, que mu nekk fii, que mu nekk feneen, contrat nga am, liggéey nga fa am. Jarul ngay jëlal par kenn, jarul bu ñu gisee tey jii amit ku gën a ay Ami Diana, da ngay dem sa morom ñëw. Donc nañu éviter di waxante lu ñaaw, parce que tey da ngay gis Ami Diana mi ngi toog fii, baax télé bi, waxal lu baax télé bi, ëllëg nga gis ko beneen télé. Gis nañ ko fi ba tàyyi, voilà.
Ñiy liggéey dans les télévisions, c'est la télé qui est la star dans la chose. Ndax aujourd'hui Logo bi mooy star bi.
Logo bi mooy star bi de.
En tout cas, ak lu ci mën a am rek, comme ni ko Ami Diana waxee, am na yoo xamante ni du baax ñu koy rafetlu de vue, parce que nag day tax xale yi nga xamante ni ñoom ñooy fanu kii wala fanu kii, ñoom ci seen bopp ñuy entremêlé wu ci lu nga xamante ni du ko jaar. Le phénomène du plagiat aussi, Ndiaga, pour ma tëj foofu, du ñàkk ñu waxtaanee ko itam ci suñu yeneen i chronique, parce que gis nañu ne c'est une forme de plagiat bu bees boo xamante ni yenn ci ay télévision dañuy toog rek ci taatu palanteeru beneen télé bi, lu mu def rek nga recopier ko à la lettre, dem tuddee ko neneen. Yooyu noonu yëpp itam du ñàkk ñu def ci ay jàngat yu gën a yaatu. Ndiaga, ay ca.
Damaa jàpp ni concurrence baax na, parce que kenn ku nekk concurrence bi lay jëmee kanam, jëmee sa groupe kanam baax na, bi jëmale sa émission kanam baax na. Mais li ci mais problème mooy seen concurrence bi du jëmmal émission bi, du jëmmal kër gi, mais ay règlement de compte la ñoom seen biir. C'est-à-dire que yi ñuy def yëpp ay règlement de compte la. Mooy da ngay tasanteeg moom moo ci benn manifestation, nit ña bëgg ko wala mu romb la nuyu la wala nit ñi gën ko faa topp. Boo ñëwee sa émission, boo xëyee ba ngoon moom ngay gaaral. C'est-à-dire que dañ lay noonoo te du après boo leen laajee sax loo leen jote duñ ko xam.
Mais Fall, man loolu daf may dal souvent. Parfois damay toog, animateur woo ma ni ma: "Yow, chaque jour ma gaaral la ci télé bi, lu tax dooy tontu?" Ma ne ko: "Man aw ma jotu tontu."
Doo ko seetaan sax.
Yéeg naa ci concert, benn animateur ci ñaar ñii doon clashante nii, wax ba ni man ñun duñu ay doomi waxkat. Xam nga ba wax ji xaw a dépassé. Pourtant waxuma, tontu ma ko ci dara. Bi ñu wàccee dama ko delloo si, ma ne ko bu mu egg ci waajur yi, na yem rek suñu diggante. Liggéey bi rafet, parce que man bu dee xeex ak xuloo moom du ma ko def. Wax moom, tant que micro baa ngi fi, na ku ne wax jox sa morom mu wax, après mu jeex, problème du am. Mais.